Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Waaye ku gëm bés penc ëllëg ne Yàlla dina la àtte, na nga bàyyi xel bu baax ca la nga xam ni yaa ngi koy def, mu sabab ay bakkan di ci wadd, ay bakkan di ci loru, réew mi di ci yàqu, nit ñi di sonn. Nañu bàyyi xel ci loolu. Sénégal yi yëpp nag, sang bi nee na laa ko wax, ki toog ak kiy ut ak ñëpp, jot na fa mag ña tegoon seen tànk, ñu tegaat fa suñuy tànk. Maam Alaaji Malik fekkante nag Sëñ Tuuba, fekkante nag Seydina Limaamu, fekkante nag mboolem ñun ñu baax ñi, kenn mësu leen a dégg ñu ne jàppal diw, jàppal Sëñ Tuuba, jàppal Sëñ, jàppal Maam Limaamu, kenn mësu leen a dégg. Te dara tënku leen woon lu dul diine bi ñuy wax islaam, ñu tëgg ko ci baatu salaam. Suna alal ardu hawnan jailoon xaalu salaama salaaman. Asalaamaaleykum boo koy wax tey dox ci fitna, salaamaaleykum ba pare yow mi kay wax di dox ci fitna, ci salaamaaleykum jooju fan la tegu? Yàlla da koy nangu. Kon ka ñaanal day mën na ka am. Bu la nee waaleykum salaam te fekk doxoo ci jàmm, yow day doo am jàmm yow. Lii daal sang bi nee na mooy dénkaane li, mooy dénkaane li, di ko dénk sunu bopp, di ko dénk Sénégal yëpp. Wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina minkum xaasatan wa'lamu anna Allaha sadidul iqaab. Bàyyi laay nee na ñun waa Laayeen coow la, na ngeen riir rek, waaye bu mu dugg ci seeni xol. Bàyyi lay xeexloowul kenn, reyloowul kenn, diine la du jox, sellal ko, teg na ci siraatal mustaqim ba képp ku ci ne la sëriñ laan daan wax, booy dem da ngay nelaw rek, ñu ànd day nelaw rek te ka dem ngir deegu sedd. Pay ga ci lut mën a teg bët, boo demee armée li bàyyi laay doo fa fekk kenn ku tegu ci yoonu Seydina Limaam ba dugg biir suuf. Bu nit ñu doxee juróom ñaari jéego wàññee ko nga sulli, boo sullee doo fa fekk kenn. La koy maye nag mooy li bàyyi lay digle nga nekk ca. Te bàyyi lay booy xool am njàngaleem, bu ko ñëpp defoon kenn duñu dégg ci dara. Ku la dab dog sa kurus, foral say perte dem. Bu bañee ne bàyyil kurus gi doo for per yi, bàyyi kaa kurus ga te wuti geneen kurus. Bu ñëpp tënku woon ci njàngalem Seydina Limaamu Laay, lii xew ci réew mi wallaay du fi xew, ndax lépp àddina la rek te lépp day jeex. Lu ne jaar na fi dem, dañ fiy jóge dem, ñeneen ñëw ba keroog àddinay tukki. Sanga baa ngi soññee loolu, Sénégal yi di soññee ci Laayeen yi, na ngeen ànd ak dal. Ku bu ñu yëngoo yor leen seeni kurus, tudd Yàlla. Daayira yi moo gën yeneen ñi. Sol sa lu weex.
Doo topp poussière bi di nongi nongi ngir àddina. Lii nu am, sol suñu lu weex di tudd Yàlla, ñépp di ko roy. Bu doon safaan kenn du ko roy. Ñu ngi leen di fàttali loolu. Na ngeen ànd ak dal. Fu ñu ootee am yàq, bu leen dem. Bu ñu ootee xeex, bu leen dem. Xeex jeex na ca démb la jeex. Bàyyi lay ni jihaadu nafsi laa leen woo, mooy am retenu. Retenu am na loo xam ne bu leen ci kenn yóbbu, mooy ndigal li. Seydi Maam Libaas, Imam Mouhamadul Muxtaar wax jàngoog nee na kenn xamu ci wàlla, am na loo xam ne kenn xamu leen. Nee na gis nga yàkkam ci sa àddina ba tax nga yaakaar ni dem fitna, xeex, xuloo moo la koy may. Qul illahumma malikal mulk tuuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag sanga bi ne ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla def xel yi dellu si te ñu xam ne amuñu lu dul Sénégal. Mu neexoon nag ba xale yi kenn du jël gaal yi, moo nu gënaloon muy naqadi ba fi nga juddoo màgga fi nga dem ba dee gënal la. Ñaanuñu woon Yàlla loolu ci réew mi, mag ñi it liggéeyuñu woon loolu. Lu ci ne nag góor-góor loo koy maye ak di sédd Yàlla ba nga xam ni kenn ku ne ci nun dinañu atte ëllëg. Sëriñ Ablaye daana wax ni bu nu Yàlla vérifié jàppal ñu de, bu Yàlla vérifié dinañu jàpp de. Kon nag loolu moo doon kàddu yi ñu jotal ko ki Yàlla teg njaboot gi yépp ci benn kàddu googu ca la ñu fekkoon sunu maam, fekk fa sunuy baay, sunuy mag, ba ñu ñii fi toog te dañ fi jóge ëllëg. Loolu mooy kàddu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekke at yu baree baree bare te rafetu fekkin. Ñu ngi leen di jéggalu nag jataay yu yàgg yi, waxoon nañ leen ko ca yoor yoor ba, yaram yi ay nit rek lañu, mislukum yuuhaa ilayya, ay nee na ay nit rek lañu. Wallahi Alassane, wallahi ay nit rek lañu. Di ngeen bàyyi xel ci loolu, di ñu jéggal. Ñu ngi leen di jéggalu, di leen wax ni salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tal leen loxo.